Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, mustami'ul kiram, ma'alil ulama, samahat shuyukh, ashaab alfadila, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla yal noonu Yàlla boole jégal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee waxtaane koor, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yal na Yàlla sàmm njabootu kaw ak njabootu suuf. Yal na Yàlla dooleel lislaam, dooleel kuy dooleel lislaam. Lépp lu nu jaamu Yàlla mu néew ak mu bari, yal na ko Yàlla nangu te fulandil ñu ko. Bu sellee yal na ko Yàlla nangu, bu sellul yal na ko Yàlla sellal ba mu sell, mu boole ko ca yu sell ya mu nangu, boole ci suñuy jëf. Lépp lu nu mooy Yàlla it ci lu nu xam ak lu nu xamul, yal na ko Yàlla jéggal te suturaal ñu àddina ak alaaxira. Yow mi nga xam ne yaa tudde sa bopp sa taar, jéggalaa ko ne suturaal kon bi nga ne yow Yàlla koo muur sa mbalaanum sutura du xawee ko àddina ak alaaxira, Yàlla na nga nu gàcc sa mbalaanum sutura mi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoo, ñu ngi woon ak yéen ci juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni ci juddoom ci la kéefër motoxoo, ci la kéefër dégaase woo, ci la lëndëm dégaase woo, ci la baatu laa ilaaha illallaah taxaw, ci la tawxiid taxaw, ci la humanité ak nit taxaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye leer googu ñu ngi bàyyi ko ci yaay ju baax, ñu ngi bàyyi ko ci yaay garmi, yaay ju sell, yaay ju sori tuuma, yaay ju gën ci yaay yépp, muy Aminatu bintu Habib. Ndax Aminatu na xeet an saa'iri tuhumi, ku mucc la ci mboolem xeeti tuuma yépp. Looloo tax mu mën a jur sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La cay firnde mooy ba ñu ko nee na nga nëbb mbir mi, bul def rek foo toll di ko waxtaane, na nga ko nëbb ca nëbb gu mu ca nëbb rek, nee na nga ko nëbb. Iza wadi'ti sammihi Muhammadan am al amruktumi, na nga nëbb mbir mi. Ay yekkit maanin gumu ci nëbb rek fa taxtanimi, nee na nga màng koom. Xuuli, na nga wax ni uiizu lahu, maa ngi koy làq ci borom bi nga xamante ni maa ngi koy làq ci suñu borom mi nga xam ne nii mooy waaxidu samadi, mooy kenn ki ñëpp jublu te jubluwul ci kenn, jërewul lenn ci lenn, te ñëpp soxla ko, di ku nekk ku kenn mënta ñàkk, muy suñu borom subhanahu wa taala. Ci gën laa koy làqe muy mi sharri si xasadin, ci iñaanu kay kiñaan, iñaan gu metti gu bon ga nga xamante ni moom la lenn ci ay mbokki Quraysh ak lenn ci yenn juif yeeg ñi ahlul kitaab yi jëkk yi nga xam ni jàppoon nañu ni am na yonent bu des, waaye nag buy desit buy ñëwit mënta génn juif wala christianisme.
Waaye ndeke Yàlla teraangam amul frontière. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko tànn, lépp bàyyi ko ci moom. Moo taxit ku koy gam-gam lewoo ak ñeneen, wala nga koy sous-estimer, wala nga yaakaar ni moom sallallahu alayhi wa sallam benn waay la rek bu jógee ci àll ba ñëw rek. Déedéet, bu dul woon ak moom Yàlla du bind dara. Ngeen baal ñu, koor gee tax. Yàlla moom ci lépp, Yàlla moom lépp mu ngi ko balle ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Haaji Malik radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla doole ngërëmam, di ñu nettali Seydina Muhammad ci bis boobu, ca taa boobu, mu ne wa kullama li Qurayshin dabbaqat nataqat, dukkat na lépp lu Quraysh moomoon, dukkat na naat. Bu dee xar yi par ñaar par ñaar la ñuy jur, béy yi par ñaar la ñuy jur, ganaar yi, mbéy mi, commerce bi, lépp dafa naat. Ku bokk ci Quraysh yi, ku la xool xoolaat la, même seen jëmm yi sax dafa Yàlla def ci benn hayba buy wane ni ñoom kat am na lu baax lu sell lu ñu bokk ak ki war a ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ni ki noonu tam fa daratil ardu wal ashjaaru qad xumilat. Nee na suuf si daal di naat, garab yi day jebbi, daal di sëq tóor tóor, meññit am, jigéen ñépp tabaarakallaahu ñi ëmboon Yàlla dogal ñépp ay góor lañu ëmb. Lu ko waral? Rangaal ki ñu nar a accompagner muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa sumil aamu amal fatxi wa rafami. Ba at mooma sax dañu ko tudde woon atum ubbeekuma ak atum mbégte ma. Walin nisaa azina arrahmanu xamlu zukurin zalika al aam ikraman li muxtarami. Mel na ni jigéen ñépp ku ci wasin rek góor nga wasin, ñii di def ay seex, ñii jur ay doom yu baax, ñépp nekk góor, kenn jurul jigéen. Ngir lan? Terale ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax otoraay kat bu jubee gaar day korne. Ci xaj maa nee na jabal huda thumma ba'wan wal baha adaban xamlun bi xayril waral muxtaari zil qadami. Am na werante waa am ci julli ji juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne jabaa boole nañu alhuda. Huda nag chiffre la ci jublu. Am nañu ni huda la ko Aminatu ëmb, am nañu ni baawan la ko Amina ëmb, am nañu ni baha, am nañu ni adaban. Waaye si Haj Maalik nee na am nañu ni alhuda alkubeer gi 5 la, deel gi di 4. Am ñu ni kon 5 ak 4 9 la. Mu ni kon am nañu ni sunu yaay Amina day 9 weer la ëmb sang bi alayhi salaatu wassalaam. Am ñu ne déedéet, suma baawan adabu adadu baawan, waaw gi 6 la, baa gi 2 la, ñaata nga wax? 8. Am ñu ne 8 ne na wal baha. Am ñu tam déedéet, du baawan, baha la, baa bi 2 la, alkubeer gi 5 la. Ñii ni juróom-ñaari weer la, ñii ni déedéet du bahaa de, adaban la, ñii ni del gi 4 la, nga dolli ca 2 muy 6, dellu ca 1 muy 7. Werante wii nee na moom la borom xam-xam yi werante ni sang bi alayhi salaatu wasalaam, ñii nañu 9 mois, ñii nañu 8 mois, ñii nañu 7 mois, ñii nañu 6 mois. Nee na am na ci ñu werante, lii lañu wax.
Ci lan? Xamlu xayrul waraat, ëmb gi nga xamante ni ngën gi mbindeef sunu yaay Amina bin ëmb na ko, dil xidami, moom mi nga xam ne mooy boroomu jiitu. Si xaj maa ne inna al bashaira ma zaalat tubashiruha xatta anaara nawaaxi Shaam littahami. La doon wax ci commencement ba ne tanabbahu anna nuur al xatmi laylakumu qad xalla fi qiimatin min atharil qiyami. La ko doon wax nee na innal bashaira, way mbégalaa kon ya ñi doon bég la naan kii ñëw baax na, kontaan leen, bég leen, leer gi mottali jamono ñëw na. Nee na loolu day maazalat musul deñ, tubashiruha, di bégle askan wa, di bégal borom xam-xam ya, di waar borom téere yu jëkk yi yépp, hatta ba anaara mu leeral moom leer googule nawaahi Shaam, boori Shaam, li tahmi ak Màkk gépp ak li ko wër. Si ñaaj maa ngi ne na tuluuhu wa tuluul mustatari iqtarana, tuluuhu wa tuluul mustatari iqtarana yaa saada muqtabisin min nuurihi l amami. Nee na fenkuk Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy mandargaale wala ñu ngi koy méngale biddéew bu ñu wax mustatar. Mustatar sababuk ñëwam ci kaw suuf di Muhammadun insaan, bokkul ak Muhammad nuur bi doon wax fan yépp passé. Muhammadu insaan bi Yàlla na mee Muhammad nekk insaan, jaarale ko ci aw askan muy nit ni ñun. Yàlla dafa ne wala qad manna Allahu ala almuminina is baata fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qabli la fi dalalin mubin. Dëgg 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 dëgg, bu ngeen yégee ak bu ngeen yëgul, gàtte naa leen de, yàq naa leen ba ngeen mel ni boo jël. Ñu ni ko lu tax Yàlla? Mu ne ba ma àttanee jël ko toll ni Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy nit ne yéen, ma yónnee leen ko. Jomb na leen de, jomb na leen de. Tey bu ngeen toppee suñu waxtaan wi, barke bi ci guddi lañu def rétro spécial commencement bi, ngir ki la yooya rawoon mu xam ni sang bi alayhi salaatu wasalaam du moroomu leen, dendul ak lenn. Yàlla rek moo xam xàq qadrihi, kem talaayu dayoom. Moo tax Jibril alayhi salaatu wasalaam ba muy gam-gamloog sang maa yow ko fi jiitoog nangam nangam, sunu borom ni ko, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko Jibril, ci lu jiitoog ci lu mujj, lan mooy sa repère ci sama magante yow? Mu ne ko man day nekk na fi 2000 at, benn bidéo rek laa fekkoon, genn leer goo xam ne daal la, benn planète la, boobu asamaan amul dara amul, moom rek laa gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko giñ naaj sama màggug sama borom, leer googa man la woon. Mustatar moomu nag moo gana yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo témboo. Ci xaj maa ni yaa saada mustaqbin, yaa saada muqtabisin, wexe naa woonaa texeg ña nga xamante ni ñoo taqrib ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam min nuuri ci leeram nga al amami ga nga xamante ni moo matale adduna bi yëpp. Ci xaj maa ni ne lamma ataha allasi yaati nisa ra'at janaha tayrin nafa ma haala min jusumi. Yeneen sang bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu demee ba nga xamante ni lii nga xamante ni moom la jigéen di gis muy wàlla waaja wasin, ba mu ci teggee bëtam, ba mu ci neen teggi bëtam, nee na raateg na bëtam janaaxa tayrin, ñaari laa fi njanaaw yoo xamante ni gisul bopp gisul geen, ñaari laa fi ko tiim la sedd guy, nafa di ko dàqal maa xaala lépp loo xamante ne war na koo mën a dal wala war na ko mën a gàllankoor min jusumi ca yaram wa. Nee na wa samatat had nisaa, jigéeni urul ay nii azahira, nee na ndokkeel si nañu ko Tashmitahal malaul ala, ndokkeeluk waa malaul ala wal karami, ak ña nga xam ñooy way tedd nga yee ca àjjana ya. Nee na wa ma raat sittuna zahra, sunu sang boobule di tóortóoru xol, di fulooru Abdallahi, di fulooru doom ja, nee na la mu gis mooy Amina, suñu yaay Amina, minal ajaayib ci ay kéemtaan. Nee na fa taadiid di ko jéem a kontane ne laa turam bul ko jéem, kenn mënul wax la mu gis ci kéemtaan. Ne waqad ra'at niswatan, gis na jigéen ñoo xam ni xul na nee na neef na Asiyatu bintu Aysi mi loon nettali barki démb ni la moo doon jabari Firawna. Am na lu ma la jotoon ñamal tuuti nga xam ne irawoon Firawna tekkiwul dara, nitu dara, ndax mbaax gu soxna si baax ba Yàlla dikk ko ni ko dañ la may sang bi alayhi salaatu salaam ci àjjana. Yàlla baaxal ci àdduna nga di ko fitnaal ba mujj ko exécuté, dagg ko irban irban, loolu mbon mënu ko paase. Si xaj ma ne wa bint Imrana, nee na Mariama ibnu Imran moom itam ñëw na ndokkeel sang bi alayhi salaatu salaam, muy sunu yaay Amina, ni ko mama wala mu ni ko tata, yaa ëmb ki gën ci nit ñi, ki tax ñu binduñu, ki tax ñu mel ni ñu mel ba gën ku dul ñun, yow yaa ko ëmb, kon ndokkale ndokkale. Sa xaj maa nee na tiika ñii al uuru mooy jigéenu uurul ay niya laa takki mi, bul ko werante mukk, bu ko def lee. Si xaj maa nee na kësal xamaamu ni ko gis na benn niir nuage boo xam ne nii bu sedd guyi la, weex tàll, topp suñu yaay Aïcha tiim ko ba ku ko jege sax yëg mbégte ak sedd goo xam ne nii ma nga ca biir niir la. Maa xaj ma nee na fii la ca nekk, fii nekk na ca minal garaibi ci ay kéemtaan alxur yi weex tàll. Nee na kas fa sirri la tasmi, bul ko jéem a wuri, bul jéem a luñutu mbuut yo nga xamante ne sunu borom defaloon na ko sunu yaay ji baax jooju di Aminatu bintu Habin. Ra'at salaasata a'laamin qadim tasabat fi ka'batin mashriqin wal maghribi irtasimi. Saaj maa ne sunu yaay Aïcha wala sunu yaay Amina gis na ñetti drapeau yu ñu bind laa ilaha illallah muhammadun rasulullah yu sampe ci digg kaaba ga, am bu ñu sant ca penku kaaba ga, am bu samp ca sowu kaaba ga. Nee na nanga ko màndargaal ba mu leer. Su saañ maa nee na ndaataata lax cey fa baxin baxin tallaahi ma xiftu taxniisan ala qasami charwaahuma dammahu l asdaafu min tuwami. Giñ naa te sama giñ gi du ma ko kafaara mukk. Charwaahu doom ja mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, maa dammahu musu ko ëmb mukk al asdaafu jigéen min tawami ci mbee muuram. Waaye ndéglu nee ma nettali la fa xew. Waqad ataa qawmaha shafa shafiyatan sudura man yanxun tawfiqa fi lqidami. Nee na jigéen ñi wax Shafa te moo yaayu Abdurahman ibn Awf, moo nekkoon sage-femme te jooju jamono. Nee na moom moo ko doon réew li si, moo doon toppatoo suñu yaay Amina, moo doon toppatoo coono ya la war ca réewleeg ya mu àndal ak yépp daal. Soxna su baax su tedd soosu di yaay Abdurahman ibn Awf, nee na moo ko doon taxaw. Ci xaj maa nee na wa is ata kaana masruran yuqaalu makxuulan kama kaana maxtuunan bila alami. Wa is ata kere ba mu juddoo, nee na kaana masruran dafa ñëw indaale mbég, day muuñ, kanam gi melax melaxi, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yuqaalu waxeef nañu makxuulan dafa indaale tusngalam, ñu tusngal ko, defar yéen yi, makiye ko ba mu jekk lool. Niki noonu kaana maxtuunan bila alami, mu indaale dugg néegu góoram nga xamante ni lépp sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko paral ci àjjana ba bi mu ñëw kenn defaru ko dara, lépp la indaale. Xaj maa nee na wa axrajathu nasifan maa bihi qasrun lim laa wa min tibi tatxiru li sutami. Nee na ñu génnee ko nag moom sunu yaay ju baax jooju Mu wasin sang bu tedd boobu set wicc, leer nañ, xeeñ bunn. Mu yow si daañ ma ne ma lu tee sax ba du mel noonu, parce que fierté adduna bi, fierté être humain yi ñëpp moom la, ci moom la bàyyi ko, moo fi indi nite, moo tax ñu nite, moo tax ñu nekk, moo tax ñu am. Bu doon moom dara du am. Kon nag cosaanal mbaax yi mi ngi ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Si Xaaji Maalik nee na yumi sababata miqbaadan asaabiahu mithla almusabbihi yarnu lxulwa zahimamin. Si Xaaji Maalik nee na ba mu juddoo ma wax leen lu mu wax ak lu mu def, ñu ne ko Maodo bindal, mu ne yumi sababata, dafa judd rek teg ba sànni baaraamu sànni kaayam bi mel na kuy taaya. Walaay ndeysaan, yumi sababata miqbaadan asaabiahu, téye nag ngëpp yeneen baaraam ya ca des, muy ñeenti baaraam, ñett yëg la bank, jël bu mag bi ngëpp ko, jël sànnikaay bi sànni ko nii, mel na kuy taaya. Mistal musabbihi, mel na kuy sàbbaal borom bi. Yarnu mu ne jëkk alulwa ca kaw, zahima min di borom Pastef sallallahu alayhi wa sallam. Gaynde ñëw na de, ponkal ñëw na, adduna bi ci yow la ñuy puukare woo, adduna bi ci yow la ñuy jage, adduna bi ci yow la ñuy tedde. Si jaañ maa nee na xam naa la mu doon wax, ñu ni ko yaaga sañ wax de, ndax yaa ni yaa qaayisal baxri. Mu ne jalaala rabbin rafiin, jalaala rabbin rafiin, jalaala rabbin rafiin. Qaala hiina ataa wa qiila sabbaxa fi takbiiri zil ilami. Nee na sama màggu borom yëkkatiku na, sama turu borom yëkkatiku na, doonul suufe dara, pop leerug nite ak leerug jaamu yàlla yëkkatiku na, dootul laal suuf mukk baaba dan. Loolu la doon wax, di sabaxal sunu boroom, di bakk yàlla, di ko màggal, loolu la doon wax. Moo tax ñu ni benn waykat nee na takallama fi lbahdi nabiyin muhammada wa yahya wa isa wal qalili wa maryama. Nee na juróomi liir yi jëkk a wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Nee na Yahya, Isa, Ibrahim, Maryama, Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci juróomi liir yi wax. Am na ñeneen nag ñu ay liir yi wax yoo xamante nii xëy na ñëwul ci wayit baytam bi, waaye liir yi wax te juddu rek wax bari nañ. Sang bi alayhi salaatu wasalaam yi noonu, wa ra'suhu jaa min yumnin wa min ibarin uznaahu ayna habiballahi min ratami. Wa ra'suhu jaa min yumnin wa min ibarin usnaahu ayna habiballahi min ratami. Alliyan ya ilahi wajsiyan abadan anna muhammadana muxtaar fil qidami. Seydi Hadji Malick nee na sadrun wa qalbun fuaadun lil habibi min al ixlaasi wa rahmatil uzma wa min raxami. Seydi Hadji Malick nee na sadrun, dënnu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gis nga cër yi la Alaaji Maalik di wax, maanaam bi yonent sallallahu alayhi wasallam juddoo, cër bu ci nekk la mu symbolisé, moom la tënk ni ci benn bayit. Mu ne sadrun, dënnu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nee na minal ixlaasi, dafa sell, ëmb sell, ëmb yiw. Nee na wa qalbun, nee na xol ba arrahma, yërmande moo ca nekk. Wal fuaadu, xel ma, rahmatu, yërmande moo ca nekk. Nee na kon lii xol ba, xel ma, dënn ba, lii la ëmb: ixlaas, rahma ak raxami. Nee na wa lisaanuhu, da nga jël waaw gi indi ko ci digg bi, ndax da nga waqul mina zikri wa tasbihi summa rida, doon lisaanuhu shafataahul wajh faxtanimi. Waaye booy firee nii moo tax jaaraama mag ñi. Alaaji Useynu Jéen yàlla na fi yàgg, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm te wane na ko ak soppeem ba sëñ Babacar Sy radiyallaahu taala anhu, moo mag ñi nga xam ne ñoo songoon xilaas saab fexe ba xale yi ñeme ko, muy Alaaji Maalik Jóob ak ñeneen, yal na Yàlla gërëm leen. Nee na wa lisaanuhu, làmmiñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mina zikri, zikkar la symbolisé. Nee na shafataawu, ñaari tuñam ya, tasbiihu, sabbaal Yàlla la symbolisé. Nee na wal wajhu, kanam ga, marida, ngërëmal Yàlla moom la symbolisé. Si daaj maa nee na faxtani mi, na nga màng koom, màngal koom ci lii nga xam ni moom mooy li am. Nee na wa riquhu shaaruhu l asfa fa min asalil jannati wan nabti amal kaffu min karami. Nee na riquhu, ñaqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shaaruhu, kawar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al asfa moo gën a sell, moo gën a teey. Nee na min asalin, ci lem. Nee na ñaqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ñaq wa moo dàq parfum. Bu la musaan, bu musaan dayee yow ba suur la xetam googu, une semaine xetam bi day des ci sa yaram bi. Bu la nuyoog, bu la saafoo, bu la saafoowul, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñaq wa noonu la meloon, leeru jéeba noonu la meloon. Nee na karawam ga asfa moo gën a leer karaw gi, karaw gi dafa dijjoon. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam karaw gu dijj la yoroon, yor woon karaw gu sew, amoon na njañ bu jekk nag, waaye ñaq wa moo dàq lem. Nee na wa nabt, wa nabti, gàncax moom la symbolisé, mooy xar kanam ga. Nee na amal kafu nag, ndaal ténqam la, min karamin, mi ngi tukkee ci tedd nga. Loxo bu tedd la yoroon, loxo bu daan terle, loxo boo xam du dóor jaam, du dóor jigéen, du xañ ku mu koy laaj, du xañe teraanga. Sallallahu alayhi wa sallam. Nee na amnun shifaun sawaabun summa maymanatun xilmun wa saadun lil badri nayirin amami. Nee na maa ngi leen di wax ñan ñoo jëkk a yor Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu gën a jamono. Ñu ni ko Maodo, yow la ñuy déglu. Mu ni am nun ku ñu wax Aminata, mooy yaayam. Bi ko yaayam wasinee di te yaay ji mooy Aminatu, yor na ko 7 fan di ko nàmpal, di ko toppatoo, yor ay mbiram, saytu ko. Nee na keneen ka ca topp nag, ka nga xamante ne moom itam yor na ko, mooy Shafa, te mooy yaayu Abdurahman ibnu Awf. Moom itam yor na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñuy nopp ci liiram, meer bii yoroon na ko. Nee na Suwayba mi itam jaam la woon ca kër ga, moom la ñu yónni woon kere ba mu ba yor Aminata wasine sang bi alayhi salaatu wasalaam, mu fekki Abu Lahab ca Kaaba ga, ni ko sama tànt nee na nga ñëw kat, Yàlla may na ko doom ju góor. Abu Lahab daal ni bërit ni ko sama rakk ju baax ji ma doyulul ci moom, muy Abdullahi, jabar ji mu fi bàyyi woon, kookaa wasin, nga ni ma am na doom ju góor. Mu ni waaw waaw.
Mu ne ko yow mi ma wax nouvelle bu neex bii te doon sama jaam, goreel naa la bis ni ki tey, goreel naa la, dootoo jaam, moom nga sa bopp ci nouvelle bu neex bii nga ma wax. Dégg nga de, xam nga lay noobal da koy nuru, noobal piir da koy nuru, noobal day mën a maye, noobal day mën a jéggale, noobal dafa mën a day war a mën a naddi di joxe. Waaye koo gis muy kab kabi bu lay jox di waññeekar dëx dëxi, du maye du sarxe, mën na nekk noobal ci wu sant wala nga nekk noobal ca fa nga bokk, waaye yow sa wàll bopp doo noobul. Noobal day ñeme maye, noobal day may joxe, noobal day bokk li mu am ak nit ñi, noobal dara du ko gàllankoor, noobal dara du ko tax fanaan biti, noobal dara du ko tax yendu àll. Dignité mu ko gën a léppam. Waaye lépp luy taxal gor wala luy tax ñu xeeb la, noobal du ko jege, du ko laal. Xoolal gi ngër mi rek, nit fekk la ci sa biiri nawle ni la sa rakk ji day jabar ji mu fi bàyyi woon am na doom ju góor, nga ne déglu leen gaa yi, déglu leen, nga ne waxal li nga wan yow. Mu ne sama yaay Amina nee na nga ñëw ndax am na doom ju góor. Mu ne ko waxuma la sax Aminata, mais yow mi ma wax nouvelle bu neex bi sama kanami nawle, bis ni ki tey goreel naa la, dootoo jaam. Toxal li may ngar mi, li may ngar mi. Si aj maay nee na suma may manatun Ummu Ayman, moom it yoroon na sang bi alayhi salaatu wasalaam, doon na bokk ci ñu doon saytu ay mbiram, mooy Ummu Ayman. Moo tax yonent bi daa wax na ni Ummu Ayman ummi baada ummi, Ummu Ayman sama yaay la ginnaaw sama yaay ji ma jur, Ummu Ayman mooy sama yaay. Ndeysaan. Xilmun, am na beneen jigéen bi wax Xalimatu Saadiya, bokkul ak nag Xalimatu Saadiya bële, bii ci banu Saadi la bokk, waaye bokkul Xalimatu Saadiya mu mag mi nga xam ne nag moom moo saytoon ay mbiram rek yenu pekk wa, bokkul ak kooku. Mu ne kii Xalima la wax nga ci banu Saadi la bokk, bokkoon na ci yoroon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na wa Saadun ak Alimatu bintu Saad lil badri, ñii ñëpp yoroon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Na yére mi nga xam ne mooy waroon leer amam yi nga xam ne moo matal kaw ak suuf, àdduna ak àllaaxira. Cheikh Hadj May nee na waqad tawaalat alal aafaaqi wantasalat bushral hawaatifi fi milaadihi lkarami. Nee na waqat ca dëgg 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 bushral hawaatifi, ña doon wër di bégle di wane ni ki ñëw mooy ki gën ci nit ñi, xaatif yooyu tawaalat wër na ba dajal alal aafaaqi ci gox yépp, ittasalat jot nañ ca xabaar ba fii milaadihi ci juddu Yonent bi sallam alkarami ba nga xam ne mooy ka tedd. Mu ngoog la doon yëgle lépp, yëg nañu ni sang bi day alayhi salaatu wassalaam ñëw na ci goxi kaw ak goxi suuf, ñëpp yëg nañ tey li xew, ñëpp xam nañ tey li xew. Mu ni xarrat li mawdihil awsaar wan baasat tawaaqibu sahmi tarmil jinni wa rajami. Nee na al awsaanu jaay jaamukatu xërëm ya, xërëm yaag yàlla yu bon yi sampoon ak yéen doon bokkaale yàlla yépp, nee na xarrat wadd na, lang na, daanu na ci suuf. Wan baasat te it yónnee na sawaaqibu suhmi, ay jumi safara tarmi yoo xamante ne mu ngay sànneeku ca jinne ya war rajami te di leen jam. Jinne yi nga xam ni ñoo leen am pouvoir di dem ca kaw di déglu ji lu musana am, jinne yooyu itam ñimetu ñoo dem ci kaw, ndax Avant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon ñëw, amoon na ay jinne yoo xam ni dañ daan dem ca kaw asamaan sa di déglu. Soo demee ci alquran mi ngay wax ni ci suratul jinni, inna kunna, bismillahi rahmaani rahim, inna kunna naq'udu maqa'idan lis-sam'i faman yastami al-an yajid lahu shihaban rasadan wa inna kunna la nadri asharrun urida bihim fil ard aw arada bihim rabbuhum rashada. Ñun de daawoon nañu déglu bu jëkk ndéey yi daan am ci kaw asamaan, yonent bi war a ñëw, nit ku war a xewle lu xew ci àddina bi nangam nangam, doon nanu ko xam di ñëw di nettali sunu partenaires yi. Waaye fa man yastamil aan, léegi sii day ñun ñëpp déplacé nañ ñu foofu, ñun ñëpp replier nañ ñu, wàccee nañ ci suuf. Képp ku demante ne yaa ngay déglu, yéegi daw shihaban rasadan, daañu la dóor ay jumi safara yoo xamante ni ni nga lakk te dootoo yéeg te dootoo amee ay laaf. Gis nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dikkam noonu la mel, dikkam noonu la neexe, noonu lañ ko préparé. Tabaarakallaahu. Si xaj maa nee na tazalzalat ustuwaanaatul muluuki ka kaabatin thalathata ayaamin falam taqumi maalat mamilan maa al arkaani aw sajadat taazima mustawjibi taazimi muxtarami wa fi lwilaadati minhu ljafnatul infalaqat wal infilaaqu ajaibun inda qawmihim. Si xaj maa nee na tazalzalat rëng-rëngi na ustuwanaatul muluuki, seesi buur ye, photo ya ñu yoroon te toog ca, dañuy jékki-jékki rek mu mbas. Bu doon ak njoowaan gu ñu toog ne jege njoowaan nga ni tipp nga ni déjj. Yéen ñi ñu xam njoowaan, bu ñu mësaan dem ca dëkk ba dañ daan toog rabbu njoowaan takk ci buum yeew ne nongu nag mel ni ay yu kenn du mën da wax. Waaye léeg-léeg nga gis ku ci nelaw ba yàgg rek njool nga ni tipp nga ne moom ni déjj ci suuf. Nee na noonu la photo yu buur ya, nee na nii la meloon, nii la meloon. Dañuy jékki-jékki rek photo yu buur yëpp àndandoo kabañoo, ñii nekkoon ci kaw mu ñu daanu, yi nga xamante ne ay photo yi lañu woon jékki-jékki mbas, ñoom ñëpp a daandoondoo di rëng-rëngi ba xamuñu woon sax lan moo xew, ndax ña fa nekkoon ay buur ne ñu nong napp nit ñi ne nong ca kaw def seen bopp buur, ñoom ñëpp a gësamu ngir juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee na ni ki noonu dem comme Kaaba gi itam am na ñetti fan yoo xamante ne mi ngi rëng-rëngi, dalul benn place, ndax booba fekk ndekete booba mi ngi màggal ak a savourer victoire ci juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne moo tax ñu bind ko. Ñetti fan am na kalam yàqu mi jubul normalul. Nee na maalat mamilan, jeng na ak jeng maal arkaani, moo fondement ba yépp, aw sajadat su jootal nañu moom kaaba ga su jot na taaziman ngir màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mustawjibi taazim mi nga moo yellool màggal, muxtaram itam moo war a ormal, moo yore moo yeyoo ormal. Si haaj may nee na wa fil wiladati minhul jafnatul, amoon nañu yenn aada joo xam ne ku mos a juddu ca dëkk ba dafa am genn leget gu ñu la daan dëpp pour wan la ni doomi dëkk bi nga wala nangam nangam. Aada daal nit yàgg na koo jaamu. Bi nga xamante ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gane na jamono, ñu ñëw indi leget ga pour dëpp ko ko. Nee na aljafnatu leget ga day in falaqat, moo tax gaa ne wa fi wilaadatihi minhul jafnatu falaqa rajax, mu nga in falaqa xaw na nuroo falaqa rajax. Ñoom daaw góor mbaay koy waxee noonu ak ñoom Abdou Aziz. Nee na leget ga in falaqat, nee na tàcc xar, nee walin filaaqi toj googu mu toj nag aja ujaabun lu yéeme la inda qawmihim ca ñoom, ndax leget la woon gu ñu gëm, gu ñu fonkoon, teg ko ci kaw. Jàppoon nañ ne leget gii moom leget la rek ci leget gi ba jox ko maqaama bu doon maqaamam nit, Xam nga nit moom ñaare bu gisee kéemtaan rek wala moom fekk fi lu yàgg rek, néew na ba mu koy weddee, dana ko fa bàyyi rek, di ko fa bàyyi rek. Te loolu rek la yàllay bañ. Lislaam daal ba mu xasee ba ñëw, yu maam yaag yu yàgg yaag yu bari yoo xamante ne dafay symbole cirque, di symbole rab yaag xam yaag yu yàgg yépp, lislaam da ko dégagé. Moo tax sama maam yi fi nekkoon rek, lii la sama maam yi bàyyi woon nag, lu ma ci mën a doon na nga xool la ca symboliser l'islam, symboliser ak nit, symboliser ca sunu borom subhanahu wa taala, nga wéyal ko. Waaye leneen lu dul lii loo ca wéy rek yaa ngi dugg ci cadre bokkaale. Ma ngoog moo tax ñu ni waqad hawat shurafatul bayti wan hadama al iwaanu wal maaw misla naar wa fi razam wa fi zarami. Nee na balcon wu ñu tedd ña ñu jàppoon ñoom ñooy ña tedd ci seen biir, buur yaag dak yaag ña yor kaddu yaag ña napp nit ñaag ña toog ci seen droit ñépp. Nee na seen balcon yi day wan hadama, màbb na, rës na, daanu na. Nee na al iwaanu, pale ba nga xam ne moo doon pale Kisra, daanu na tàcc xar. Ña doon jaamu ndox ma, almaawu ndox ma ñiis na mislal naari ba mel na safara. Nee na annaaru ndox mañ doon jaamu itam mislal maa i ma nga mel na ndox ca nekk boo xamante nii ndox mu taala. Lépp moo nekk contraire, lépp moo nekk loo xamante ne nii bokkul ak la ñu xamoon. Nee na wal mubizaanu raa al abala qaidatan xaylan iraban tajuudu dijla bil xadami. Nee na wal mubizaanu, seen gisaanekat bu mag boobu ñu tudd mubisaan, moo xëy rek gént guddi gis ay giléem yu def njooxe di traversé géeju Dijla, te mooy dexu Irak googu nga xamante ni, wala dexu Iran googu nga xamante ni dex la ci dex gu mag a mag a mag a mag a mag ca jooyee jamono. Ba loolu amee itam yónnee nañu ci Abdul Masih muy Satih, jaa saailuhu mujibahu wa huwa qad awfa ala shami. Nee na am na ku ñuy wax Satih. Satih mi nag moom ku mënoon a gis la, dañu ko nawoon a nawa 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 naw ba nga xam ni moom Satih keroog borom benn bët ba nga xam ne lu ma musaan bëgg nga dee, boo pattee benn bëtam bi rek mën na la ko konolo rek, loolu day daal di toj, day kalaate ngir xërëm yu bon. Keroog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam juddoo, ñi ñëw wax ko ko, bokkoon na ca la ñu bëggoon mu rey ko mooy mu xool, waaye ba mu ko kannee bëtam boobu moom moo day tasaaroo toj, yàlla toj xërëm ya, tabaaraka la noonu la mujje. Waaye mbokk yi ñuy déglu, ñu teg suñu baaraam fii, incha allah ba suba jàmm. Mbokk yëpp sopp yu baax yi ñi xam ñu ngi ànd ak ñun di ñu topp di ñu mutaabaa, ñu ngi leen di gërëm baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan yàlla yàlla ma ñu àggale jàmm ci kooru jàmm. Tabaarakallah, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.